Bu baax a baax mbokk yi, ci ngeen àndee ak ñun seen télévision Futurs Médias, di am mbégte ñëwaat fii ci Soir d'info, ànd ci ak yéen ba 19h30, waxtaanee actualité, waxtaanee itamit li nga xamante ni dañoo soxal torop askan wi, rawatina nag ñu ñuy seetaan ci wetu Kaolack. Donc vous l'aurez compris, tey jii nag dañuy dalal ki nga xamante ni moom mooy président Serigne Mboup sax laa ko war a wax, parce que moom moo jiite Union des chambres de commerce du Sénégal, waaye tey moom mooy maire Kaolack. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal ci Soir d'info.
Merci Dieynaba, maa ngi lay remercier, di remercier waa TFM yëpp. Di la encourager parce que yow tamit vous êtes un chef d'entreprise, n'est-ce pas?
Bien sûr, bien sûr. Bee passé ba nga ñu gisee, ñu ngi doon wax ci waxu wàllu mairie bi. Tey jii Yàlla def ñu teg mairie Kaolack ci sa loxo ci atum 2022. Ci kanam danañu xayma liggéey bi nga xamante ni kon jot nga fa def, jot nga ko def kon ca mairie bu Kaolack. Mais dañuy tàmbali ak budget bu mairie Kaolack bi nga xamante ni daanaka wote nañ ko ba noppi, mu jógee ci lu ëpp 4 milliards ñëw ci lu ëpp 7 milliards. Lu waral yokkute googu?
Waa Dieynaba, damay remercier waa Kaolack, di def un rappel rek. Xam nga ne ñun dañoo dugg ci affaire maire yi pour wane beneen xar kanamu maire yi, maire yi bu dul politique. Loolu lañ programme boobu lañ jaay waa Kaolack. Waa Kaolack nangu ko, voté ñu à 64 %, ñu am 35 000 voix. Même ki topp ci ñun 10 000 voix la am, ñu rawee ko trois fois. Je pense que loolu ci capitale régionale benn la ci Sénégal. Ci loolu tamit, wax dëgg Yàlla, dañoo am ay conseillers yoo xam ne ñëpp ci bokk, mais liñ jéem a régler très rapidement mooy fexe ba nit ñi identifier tul ci fi ñu jógee, dañuy identifier ne léegi dañuy liggéey pour Kaolack. Loolu moo ñu may tey budget bi ñu mën ko voter à l'unanimité, sans problème, parce que ay explication la ak nawlonte ànd la. Budget bi nag, li tax ñu voté ko loolu, ñun bi ñuy doog di jël mairie bi, c'est vrai que liñ fi fekkoon di ko doxal mooy budget bi ñële voté woon. Ci boobu nag dafa amoon côté boo xam ni moom la Kaolack waay waxoon ne mooy seen priorité, mooy lu jëm ci setal dëkk bi, lu jëm ci inondation yi, éclairage yi. Alhamdulilah, Yàlla dimbali nañu ba nga xam ne Kaolack kenn déggu fa inondation boo xam dana jël ay plan orchestre, plan Orsec. Amul. Mooy lii am ñu naan dañuy génn dem ci école yeeg yooyu, amul, parce que loolu dañ ciy liggéey bu baax. Def nañ reboisement, def nañ liñ mën a def tamit vraiment ci set gi. Kaolack moom, ku fa jaar léegi xam nga ne set gi ànd na, ñu ànd ko ak UCG, éclairage bi ñu ànd ko ak waa Sénélec yëpp, di remercier Mass Thiam ak ministre Abdoulaye Sow, ñooñu ñëpp wax dëgg Yàlla dañ cey jàpp, ak Pape Demba Bitèye. Bi loolu amee tamit, biñ paree nag, ñun ci suñuy moyen bopp, moyen kii bi dama lay ma doo pas moyen mairie bi, parce que loolu c'était bi ñu jëlee mairie bi dafa fekk su fekkoon tey même am na fa budget am nga war ko voter, da nga koy voter, tout ça dana yàgg. Dañoo débrouiller, c'est vrai que maa ci ëppale, ku ne jàpp ci, mais pour te dire que ci suñuy moyen bopp génne nañ ci 250 millions ak 150 millions yoo xam ne matériel, muy 350 millions yoo xam ne nii diggée nañ ko ci Kaolack te génnul ci budget maire bi. Loolu ñi may wax yépp mën nañ ko
Kon da ngeen fa fekkul dara ci kees yi wala?
Déedéet, fekk nañ fa. Il faut dire la vérité. Mais xam nga, on a gagné en kii, en février. Février lañ jël affaire yi. Mars, le temps que ngay miin, le temps que ngay lancer appel d'offre yi, parce que bu fekkoon tey loo xam ne da nga ko bëgg a liggéey mois de mai, il faut qu'on lance appel d'offre bi ay mois de février, balaa am entreprise bi gagné tout ça. Mais bi ñu gisee ne Kaolack lii dafa war a taxaw, vraiment dañu xool ne ñun bu ñu doon politique ba léegi ñi ngi dépensé xaalis, ñu jël xaalis boobu def ko ci, bon, may ko waa Kaolack. Waaye mooy ñun ñëwuñ pour se servir, dañu ñëw pour servir, parce que suñ conseil bi di ci bari ay opérateur économique la. Alhamdulilah, liñ ci doon wut am nañ ko ci. Biñ paree loolu nag, léegi ñun liñ doon wut objectivement mooy fexe ba Kaolack set, am amul inondation. Loolu def nañ ko. Marché yeeg yooyu yëpp nettoyé nañ ko ba nga xam ne fa musta am, am na fa. Léegi nag ñu bëgg a def suñ budget. Suñ budget bi ñu ko bëggee def, dañoo wàcc ci terrain bi, dañoo commencé ci suuf, def ay fora, dem ci quartier. Dafa am équipe yu gën a njëkk a dem, dem jëli données yi. Biñ paree nag, man ma wàccaat ci quartier yi, dem ci délégué quartier yi. Mu tolloo ak président de la République wax ne dañoo war a valoriser les délégués de quartier. Mais man bi ma ko déggee, dama ne dañ leen a valoriser, responsabiliser leen, ba nga xam ne nii tey budget bi du uniquement da ngay xool, da ngay dem ci quartier bi naan lii laa mën a def, lii laa mën a def. Da leen di wax tamit quelle est leur contribution, parce que da ngay gis koo xam ne nii, ma jox la exemple, chaque jour mi ngi fay, weer mu ne mi ngi fay 10 000 francs wala 5000 francs charretier bi, mu di ko jëlal mbalitam, te mën naa am bu fayoon 20 000 francs tom, on règle le problème. Mën nga gis tous les jours foosam muy fay 100 000 par 3 mois, par 4 mois. Ça veut dire que mooy si la contribution est fait, nit ñi tamit gis ne loolu ñu ngi koy def ci dëkk bi, Danañ ci ñëwaat, parce que ñoom biñ gisee ne ñun dañoo jël suñu xaalisu bopp di ko dugal ci dëkk bi ba mu régler leen certains problèmes. Looloo tax nag bi ñu defee études yi, ñu xool ne Kaolack mën na génne 10 milliards, mais dañoo xool ne non, on va aller vers prévision de 7 milliards. Mais loolu tamit duñ toog rek croiser les bras, dañu war a yokk point de Dañ koy wuti, way, loolu la budget da nga koy wuti.
Dañ koy wuti daal maanaam.
Budget bi munoo ne xaalis nekk na fa. C'est vrai que économiser nañ ci kees gi, ñun suñ fonctionnement année bi économiser nañ ci 1 milliard. C'est-à-dire li ñu waroon a fonctionner, wàññi nañ ci 1 milliard yoo xam ne nii mi ngi suñu kees. Kon tey il faut que ñu dem wuti 6 milliards et quelques yi, parce que seen jox nañu 1 milliard, suñ ko ci boolee muy 2 milliards. Il faut que ñu dem wuti 5 milliards yi, mais duñ wuti 5 milliards, dañuy jëm wuti 7 milliards yi pour mën a am réserve. Ci loolu lañ nekk, incha Allah.
Mais léegi boo leen jotee 7 milliards yooyu, wax nga ko, dem wuti ko ak moyens yi ngeen disposé tey jii nii, lan mooy, c'est-à-dire que priorité bu budget 7 milliards boobu nga xamante ni amagu leen ko, da ngeen koy wuti?
Waaw, amaguñ ko, mais niche yi wane ne mën nañ ko am. Mooy dara luñ dem da nga koy Waaw, da nga koy jéem, voilà.
Mooy étude de faisabilité yi ngeen def.
Et li ñuy xool moom mooy dañuy gën a stabiliser assainissement bi, kii nu mu tudd, assainissement bi bu baax vraiment. Xam nga assainissement bi yoon dañ ko def nii rek avec les moyens un peu creuser canaux yooyu, dindi ko ba ndox mi mën a dem. Mais vrai assainissement bi ci war dañ il faut ñu def ko. Loolu nag ça prend 5 ans, 6 ans, mais incha Allah année bi danañ ci def lu bëree bëri. On a un budget presque de 400 millions pour def ko ci. Et en plus de ça, dañu jël ci budget bi li ñu économiser 620 millions boo ko jëndee suñu matériel bopp, matériel yoo xam ni mën nañ def sax lu ëpp 1 milliard wala 2 milliards des travaux. Parce que bu njëkk da ngay fàttali ne maire yi dafa amoon travaux publics yoo xam ne nii tey bu benn problème amee da nga mën a agir. Mais tey même boo amee xaalis bi, problème bi, contrainte budget, contrainte appel d'offre yi, mën nga am xaalis bi, bala ngaa pare mu mat ay 2, 3 mois. Loolooy tax léeg-léeg ñuy laaj ay rapidité ba pare ëllëg mu ñuy jural ay contrôle yoo xam ne dañ naan jaarale wuñ ko yoon. Léegi ñun loolu dañoo régler loolu, nga xam ne dañ fexe ba nga xam ne main d'œuvre bi locale lay doon. C'est vrai que entreprise yi nga koy jox ñu recruter des jeunes locaux par quartier, ñu defal ko. Jàpp nañ ne loolu bu ñu ko defee danañ mën a def pavage 52 000 mètres carrés aussi, danañ ko mën a produire suñu bopp defar ko. Danañ mën a def à peu près 100 kilomètres de kii de latérite. Àggaguñ nag pour mën a def tali bi, ndax loolu dañ ko bëgg a bàyyi Ageroute ba ci kanam. Ñun li ñuy mën a def rek mooy tali yi yàqoo yi mënut a def ñu def ko. Loolu danañ ko def. Beneen bi mooy hôtel de ville bi danañ ko defaraat parce que Ba ko wal jooju moom léegi moom dans 2, 3 mois dana pare.
Dañu koy rénover waat.
Voilà, ba depuis wal jooju ñu defaraat santé bi, danañ àggale ay poste de santé yu fa nekk. Éducation bi ñu dooleel ko, parce que éducation bi tey bu ñu duggee léegi ci tabax ay salle de classe day juste, mais bu ñu gisee foo xam ni mënut a ñàkk école, on peut louer en attendant def loolu. Am nañ aussi tamit loo xam ne nii mooy jàppale jigéen ñi, parce que Kaolack dafa nekk jigéen ñi dañu jàmbaare. Kaolack dañu femmes yi dañu jàmbaare, kenn ku ne nga yëngu ci dara, mais encadré leen ba nga xam ne ni ñun chambre de commerce daan nañ leen encadré, mais mairie bi day ñëw encore en encadrement, boole koog li chambre bi am, boole koog chambre de métier. Et ça am nañ ci budget 300 millions aussi. Et en même temps tamit travailler pour que nit ñi am sama kayitu kër. Loolu je pense que kayitu kër pour nit ñi am seen i titre, parce que y a beaucoup de contentieux, y a beaucoup de choses yoo xam ne
Waaw, waa DGID sax commencé nañ ko, mais côté Mbour yooyu noonu.
Waaw, mais ñun war nañ leen a gis le 23. Culture bi tamit ñu développé ko et événementiel comme Kaolack.
En tout cas FICCA léegi bokk na ci agenda événement yi nga xamante moom moo am ci sous-région.
Voilà, moom moo am ci sous-région bii sax moo UEMOA, ñoom ñëpp dañuy ñëw, le président de CCR day ñëw. Bon, en tout cas daal danañ fexe ba nga xam ne programme bi ñu diggoon Kaolack waaye mooy setal, suqali, sàmm dana am. Setal bi mooy tout ce qui est cadre de vie, voilà, sans exception. Cadre de vie bi boo ko créé day jël économie, parce que cadre de vie boo amee ci dëkk dana neex investir, dana neex ñu invité la fa nga ñëw. Voilà, parce que cadre de vie mooy yóbbu nit ku ne fu ne. Sàmm gi mooy ñu doxale ko noo xam ne dinañ mën a partager les responsabilités, parce que lépp da daan reposer wu ci maire. Léegi nag tey am nañ 17 adjoints, adjoint bu ne da nga am sa programme boo xam ne yow yaa koy liggéey. Buñ paree tamit ci quartier yi, délégué de quartier bu ne danañ la jàppale, jox la administration, parce que dafa am lu ñuy tuddee CQ, comité de quartier boo xam ne dafa war a am assemblée générale, am conseil d'administration, am comité, am direction exécutive buy exécuter li xew ci quartier bi. Loolu lépp danañ transféré waat compétence yooyu, fexe ba nga xam ne nii nit ki ni ngay sentiree Ni nga xam ne nii nit ki lay sentir boppam ci këram, da koy sentir ci quartier am. Voilà, ñu lancé ci boole ko ñaari costé: sama quartier sama mairie ak jàppal ma jàpp.
2022 da ngeen a dabe, mais 2023 bi moom seen at la bu c'est-à-dire que une année pleine. Di am yaakaar ne li nga fi wax yépp, bu soobee Yàlla danañ ko rek daal di jëfee. Parce que du gën a bëri quand même ci mairie yi dañuy am programme bu am solo, mais exécution bi moom mooy nekk problème. Sànq yaa ngi koy wax, budget bi da ngeen ko nar a dem wuti, mais dama gis ci sa yenn déclaration yu bëri da nga si remercier daanaka président de la République. Xanaa moom dafa jàpp ci budget bi?
Non, xam nga man président de la République sama xarit la. Xam nga nit buur bëgg la, nga bëgg buur, buur bëgg ko gën. Président wax dëgg Yàlla dafa ma bëgg, kooku moom dafa ma bëgg. Ça n'a rien à voir avec mon engagement politique. Man politique ma. Damay wax gars yi yëpp, bu doon politique rek maa leen di jiitu ci APR.
Ah, yaa ngi woon ca bii tey, no?
Waaw, may ma wax la. Bu doon maa leen di jiitu ci APR, maa leen di jiitu ci PDS. Du dëgg, man dund naa Ablaye Abdou Diouf, jaxasoo ñoom trop. Dund Ablaye Wade, dund Macky Sall. C'est normal en tant que maire ma gërëm ko parce que gisuma lu ma def. Man vraiment bi ñuy def élection yi sax, bi fa ay nit demee wax ko bi ma wooyee, dama ko wax ne ko dañuy dem. Mais li ma conseillé mooy dem leen ci élection te bu leen fa nekk di xastaate. Ñun def nañ ko, mais waa këram nag ñoo ko deful. Ñoo fa nekk di xastaate ba yaa ngi fàttaliku sax ci biir élection ñu dikk ba sama buntu kër, def fa benn simulation, dóor fa ay balu fetal. Mais nit bu la Yàlla di dimbale da lay dimbale. Boobu mag ma fekk à 120 kilomètres. Te boobu li ñu bëggoon ñu nekk foofu ñu créé fa xeex, waaye Yàlla buy def dara moom rek moo xam. Bi tey lu tax ma dem ca bi tey, c'est bien que compétition lañ nekkoon, mais gis naa ne nit bu yaru la, nit bu am engagement la. Te encore ay kilifa dañoo boole, ay kilifa en dehors de président de la République, dañoo bokk ay kilifa. Mën naa laa wax sax, mën naa laa wax Moustapha Niasse, sëñ Moustapha Lakaram, ñoo ñëpp ak sama xarit boo xam ne daanaka benn lañ, jabaram bara droit bi tey la muy Baye Khady Mariama. Kooku mënu ma am, mën nañ am compétition comme nangam, mais mënuñu am problème. Et surtout mu nekk directeur général de Sénélec. Donc bu fekkee dañ koy sargal mu invité ma, président de la République yebal fa Abdoulaye Daouda Diallo, c'est normal mu ñëw. Mais nag nit ñi dem ci meeting taxul nga nekk APR, dem ci messe, mën naa fa ma daa messe le 30, mais est-ce que catholique la? Bon, ça n'a rien. C'est-à-dire aujourd'hui il faut que nit ñi mën a différencier relation bi may am bi tey.
Ah, yow kay sa relation ak kii bi dafa ratax torop daal, moo tax peut-être nit yi di ci am xel
Mais ratax rek la mën a dem parce que musta ñaaw. Lu musta ñaaw da nga koy defar. Da nga koy gën a defar sax, dama bëgg sax mu gën a ratax bu baax a baax. Te maa ngi ciy jéem lu ma man parce que su rataxul, bon, su rataxul mën naa mu yàq lu bari. Mën naa mu yàq bari, danañ def dara, mais mën naa mu yàq lu bari parce que amul sens sax ñun ñuy am relation yu ratax même avec opposants yi, parce que sama conseil d'administration, jàppal ne sama Conseil municipal, il y a des gens de Pastef ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci man, waa Pastef dañ leen a rejeté.
Conseil municipal.
Ne leen waa lu tax ngay dem jàppale Serigne Mboup. Léegi lañ commencé di jéem a delluwaat ci Pastef, mais bi ñu leen di ñëw Pastef dañ leen a rejeté. Waa PDS yi nekk ci man, waa PDS dañ leen rejeté. Waa APR yi nekk ci man, APR dañ leen rejeté. Exemple de Bengelloune, dañ ko rejeté woon, xëy na bi mu gagné lañ ko récupéré waat. Bon, kon ñun dañuy nekk ci nit ñi nekkoon. Ñun changé wuñ. Amuñ benn changement buñ ci am, te loolu lañ bind te loolu la ñuy def, incha Allah.
Mais sànq yaa ngi wax ay diggante yu ratax, te dee nga dafa sax gën a dafa war a gën a ratax, mais dañoo gis tout le temps xarabante dafay am si diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Mouhamed Ndiaye Rahma, ba sax yëkkati na ay kàddu kon teg ko sa kaw par rapport ak marché bu Medina Baye. Lan mooy problème bi yéen seen diggante?
Waaw, xam nga boobu sax du ma ci yàgg tuuti rek. Mais dama lay wax rek, xaaral bala ma tardé ci moom sax ma wax la exemple beneen programme yi ñu am, parce que bëgg émission bi jël.
Waaw, léegi da ñëw si programme bi nga ñëw ci.
Waaw, danaa ci ñëw bu ma jógee dinaa ci ñëw, waaye mais loolu du kii. C'est vrai que nit ñi ñu leeral leen lu xew, da nga koy wax. Gis nga buñ paree dañu amaat beneen programme boo xam ne nii c'est ambitieux. Benn programme boo xam ne 300 milliards la, beneen programme bi 600 milliards. Benn programme 300 milliards nag, kooku nag c'est l'État. Nous on va faire des études pour wan état bi ne ko Kaolack boo bëggee mu dynamique, absorber Dakar, il faut refaire le port sec.
Oui,
le port, l'aérodrome, il faut amener rail bi, il faut construire, defaraat marché yi. Il faut nga defal ko un voie de contournement. Alhamdulilah, kii baa ngi ñëw, kii baa ngi ñëw, autoroute baa ngi ñëw. Il faut que nga fexe ba nga xam ne nii tamit ay gare gros porteurs, ay centre logistique, ay zone industrielle, ay zone artisanale, yooyu yëpp dana ci am et redynamiser Sotexka, c'est-à-dire aujourd'hui Sonacos. Boobu dëgg Kaolack mën na nekk locomotive bi tirer Sénégal, ndax Kaolack moo tiré woon Sénégal avant indépendance. Xam nga loolu lépp nag boo ko nekkee di def. Xam nga damay wax tuuti rek, Di nuyu sama doom ji Birane Ndour. Dafa am wax ba mu am solo. Dafa nee na boo nekkee ci dëgg, du def ne Youssou Ndour, boo nekkee ci dëgg, bu ci weer bu ci wéet. Saay saay si ak bañkat yi ak ñan am na ñu wax saay saay, bañkat yi ak ñi ragal.
Ñi ragal.
Waaye wóor na leen na jàmbaar nga. Mon Ndiaye wóor na ko ne bu sañoon mel na man, bu sañoon mel na man. Loolu moom mën naa ko assurer, ay mbokkam xam nañ ko. Ma jox la ñaar. Bi may chambre de commerce, xam nga nit su sañ temel te yow loo bàyyi du ko jël. Ba ma ne damaa bëgg chambre de commerce, damaa bàyyi chambre de commerce, dafa daw di ci kalangaatu. Dégg nga boobu jàll. Cœur de ville bi muy wax, nga xam ne ni mooy cœur de ville ak Auchan. Mais bu doon loolu rek la mooy tax Kaolack bañ ma, kon Kaolack bañ ma. 3 at a ngi nii ma di ko wax, 3 at a ngi di wax. Mais loolu defu ko parce que dafa bañ cœur de ville, parce que ci temps yi passé bi mu amee problème ak ex jabaram bi, ba kooku fu mu bëgg meeting mu sànni ko xeer, dafa daw ci man, ñaan ma ne ma may ma cœur de ville ma dugg ci, ma may ko ko mu def ko. Xam nga doomu aadama, Auchan tamit bañul Auchan nekk fa, parce que moom jabaram ak ñoom ñëpp foofu la ñuy dem. Li mu bañ mooy daf leen a woo di leen laaj xaalis. Ne leen xaaral, dama li may wax kay c'est clair pour man. Dama koy wax, moom moo woote numéro boobu, loolu wax naa ko, waxaat ko. Moo leen laaj. Man mii sax, bi président Macky Sall di ñëw cœur de ville boobu, ay weccat la doon laaj. Dafa ñëwoon ànd ak nit naan ma jox ñu xaalis wala ñu saboté meeting.
Waaw, mais bàyyil kon marché Medina Baye bi.
May ma tuuti rek ma wax la, may ma tuuti rek ma wax la. C'est-à-dire cœur de ville moom na ci wax ba suba. Loo xam ne nii xale yi nee nañ baax na, foire bi ñu fay jëriñu nee nañ baax na, sëriñ maa yi nee nañ baax na, moom sëriñam sëriñ Maodo si nee nañ baax na, ñëpp nee nañ baax na, catholique yi fa la ñuy defee seen mees. Mais yow boo toogee di ko xas, yow da ngay ridiculiser sa bopp. Est-ce que xas bi moo tax sa waa Kaolack ne kii bëggul Kaolack? Auchan bi war a ñëw, man Auchan concurrent ci man, man maa ngi am ay prix du, mais Auchan bi war a ñëw, mais day employé ay nit, day jënd production locale. Certes dana am lu yàq, dana am ñu concurrence, mais le marché ouvert. Il faut que ma ñemee. Man bi ma dikkee ci automobile fekk fi ay tubaab, damaa jéem a rayante, nekkuma fi nekk naan tubaab yi, tubaab yi, te tubaab yi ñoo moo ëpp doole, am na lu leen gën a jàppale, mais nekkuma fi. Il faut que les commerçants, samay xarit, samay mbokk lañ, samay lépp, il faut qu'ils s'engagent, dégg nga, pour remplacer Auchan. Su ma ko mënoon def ko, mais man di fait que ci yu bëri jéem naa ko, mais su ma jéem naa ko ay prix du yi yëpp, mais jàllul. Mais am nañu ko man. Soo demee Kaolack, du publicité, mais seen teraanga ñi ngi góorgóorlu, ay Kaolack waa lañ. Baye Ciss gis nga ko dem def, ñu ngi góorgóorlu. Mais kon yow nan ngay mane loo xam ne dafay amal njariñ Kaolack waay, yow nga naan du fi amee, naan yéen waa Kaolack waay neen waxal yow. Dégg nga boobu problème marché Medina Baye.
Waaw, marché bi, lu tax ngay wax toujours ne moom day jël xaalis si
Marché Medina Baye, gis nga, dama lay wax lu garaaw a garaaw. Xam nga dama wax keroog ne scandale bu ko gën a ëpp amul. Gis nga affaire Covid yi ñuy wax, lii ko gën a ëpp doole.
Ah déet waay.
Waaw, bàyyi ma wax la rek lu leer, te li may wax lu leer la, dama la ci jox. Baye Niass, yàlla yàlla yokk leeram, moo defar Medina Baye, wut marché. Su ko neexoon mu def ko ci turam, mais def ko ci turam, daf ko bàyyi noonu, teg ko ci loxol état, état jox ko mairie Madiaye ne jox ko Mon Ndiaye Rahma ne ko defaral ma. Xam nga nu mu def? Def ko ci turu état la dem, mu dem combine ak waa domaine, fexe ba titre bi ñu def ko ci turam bàyyi. Xam nga loolu c'est illégal. Mi ngi mel ne am tabaxal ma kër, nga dem def ko ci loolu, c'est illégal. Dégg nga, mu wëlbati ko dem leb ci 1,5 milliard ci Locafrique. Nañ ko dem seeti. Loolu bi ñu ko lebee léegi, ku ko xool tey mën na 2 milliards 5. Ça veut dire que mooy tey mi ngi exploité loo xam ne moomatu ko. Dégg nga, ñaara ngo mu jóge fa dem ci état du Sénégal ne ko ña fa nekkoon dañ fa dañoo si da yelwaanal leen ci président, président jox ko 2 milliards. 2 milliards yoo xam kan nañ ko wax léegi rek, nañ wax mu leer. 2 milliards xam nga ne Mariama Sarr moo ànd ak ministre du commerce Alioune Sarr, wax ko ci kanam nit ñi, mu génn mu ne ko maag yow a ko lekk. Xam nga li may wax naan ma man rek maa ko wax cœur de ville, man cœur de ville waxuma ko, moom moo taxaw foofu ci kanam nit ñi ne moom rek lekk ko, ne ko ci laa la takki sax, loolu la ko wax. Dégg nga, bàyyi rek ma wax la ba mu leer. Xam naa ne su ma ko waxee ba mu leer, waa Kaolack waaye danañ xam commerçant yi ñu déguerpir dañu am nee na laajuñ leen, mais commerçant yi man recensé naa ci parce que lu mat ay 300 commerçant yoo xam ne jël na ci ñoom 50 000, ñi 500 000. Neen nag yëgul, kon na xool entourage am yoo xam ne
Parce que moom dafa ne nañ ko indil ay preuve comme quoi que jël na xaalis bi.
waaw mais preuve Amul. Commerçant yaa ngi foofu, ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Ñoom ñoo wax ne jël nañ ci man 50 000 ak ay 100 000 ak 500 000. Moom dégg nga mu ne moom la wax, moom jëlul bay bu ay nitam jëlee, ñoom nañ ko réglé. Beneen bi ci topp mooy moom mu ñëw ci campagne pour bëgg leen ndax ne dinaa leen may 1 milliard. Ana 1 milliard ba? Dégg nga, mu jóge ci bopp, jóge fi. Li gën a garaaw, xëy xëy rek ne marché bi raxas naa ci sama loxo, jox naa ko Promogem. Promogem so ci état la. État buy jël ci privé dafa am yoon. État bu jëlee dara di jël, bala moo ci dem, agent judiciaire day intervenir, Dafa am ñu ci intervenir yu bari, mënuñu xëy rek. Man xawma, dama xamul loolu nu ko ministère du commerce di toog di seetaane ba dem di ko visiter mooy Fofana, te jéemul xool papier yi ndax normal na, parce que état même boo koy may boobu, boo koy may yombul. État tey boo jëloon sa kër ne dama koy may état, de paregul de, paregul de même. Dégg nga, marché bi dañ ko construire sans autorisation, sans kii nu mu Amul autorisation, amul service de protection civile.
Amul autorisation de
Gouverneur moo fa dem xam ne normal fi ne nii tey dañ fay dugal nit, mais c'est en danger, mais.
Mais yow en tant que maire, lan mooy sa responsabilité?
Mais man sama responsabilité, xam nga lan la? Sama responsabilité mooy wax ko, parce que lu ma fi fekkul la. Su doon tey di demee du am. Te ñaari ba tamit dafa nekk ci cité religieux boo xam ne ni c'est sensible. Te moom tey dafa dem di leen jéem a nax, kër gu ne dem na fa ne daa la may ñaari cantine, ñaari cantine, ñaari cantine.
Rapidement la ñu des.
Déedéet, li gën a garaaw mooy mu taxaw nag léegi yooyu yëpp ne 7 milliards 700. Affaire bi mën naa parier ne matul 1 milliard liñ fa tabax. Waaw, mën naa parier, nañ jël, mën naa ko parier, nañ parier tey bu da buñ ko jëlee ñu jël kii nu mu tuddati?
Expert.
Expert immobilier mu économise ko, bu matee 1 milliard ma jox ko 1 milliard. Na ñëw ñu dem xool ko, parce que yomb na, 7000 mètres carrés la, 70 pour 70 % la mën a tabax. Boo ko jëlee fois deux, construction bu ndaw la, 80 000 francs mètre carré, matul sax 1 milliard. Gis nga daal, li may wax mooy à part loolu, foncier yi nga xam ne ni lam fa def daal ci catastrophe. Mais léegi nag duñ ko bàyyi, duñ ko bàyyi. Ñun léegi maire nañ, xanaa li passé, mais la fa nekk danañ ko auditer ba pare, bu luñ ci war a def danañ ko def.
Mais est-ce que jotul ngeen rataxal seen diggante comme?
Mais non, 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 amul rataxal, parce que ñun biñ gañee jéem nañoo rataxal, ndax rataxal nañ diggante ak ña nekk ci conseil ba, rataxal nañ diggante ñoom Pape Demba bi tey, ñoom Mariama Sarr. Bon, xëy na amul relation trop. Rataxal nañ ñëpp, te dafa am loo xam ne boo ko defee Yàlla mënu la ci teral. Munoo, Yàlla dafa bëgg fonk jigéen. Nga fekk jigéen mu yor teraangam, xaw ma foo jaar ba jël sentiment am téye ko, wàcce ko ba pare dem fexe jaxase ko ak président, ba pare ne day nangu maire bi. Yàlla du ko seetaan. Kii c'est une personne vraiment à régler son problème. Waxuma ko pour maire de, mais su toogee jàpp njàmburam, xam ne moom perte na Kaolack, Kaolack bàyyi nañ ko, na am jàmm. Mais bu duggee ci combat day perte, parce que li mu waroon am lépp perte na ko. Loo xam ne ni pendant 10 ans, 12 ans nga di ko xeex, mënoo ci dara, yow yaa ngi gën a feebar. Li ci gën a garaaw mooy j'attire l'attention du président de la République. C'est un danger pour APR. Man duma APR de, danger la pour APR. Xoolal barki dem bi tey di dem, kii di dem, mu yabal, mu wax maire yëpp bu fa kenn dem. Loolu mooy boole. Voilà.
On va finir, tëj parenthèse boobu, ñëw si rapidement, en 3 minutes moo ñu desee ci waxtu. Lan mooy aujourd'hui taxawaay bi nga xamante ni am nga ko par rapport ak chambre de commerce, renouvellement yeeg yi ni mel?
Waaw, chambre yi moom sincèrement loolu dama koy delloowaat ministre du commerce. Ñoom ñoo ko demandé ca fee jaxase situation bi. Chambre yi, élection yi jeex na, suñuy mandat ñun jeex na 2014. Léegi nag ñoom ñoo ci des seen problème, nañ ko régler.
Kokki bi rapidement.
Waaw, Kokki bi moom, xam nga daaray Kokki, man fa laa jàngee.
Dëgg la.
Man depuis ma fa jógee damaa jëloon engagé, depuis ma fa jógee, depuis 20 ans. Chaque mois ma jox xale yi 4 millions ñu togg ko ndékki. Ñu ngi ndékki. Léegi nag am na suñ benn mbokk as ndaw boo xam ne taxaw na. Nee na dafa bëgg ñu def ci yaay doo kenn ku ne génne 1 million, muy 1 milliard. Nañ jàpp ne ku ci dugal sa loxo rek ci nga bokk pax, ndax yaa ngi jàppale lu mat 5000 élèves yoo xam ne nii. Te président de la République wax na ko, 3 tonnes la ñuy sóor par jour. Incha Allah maa ngi njokkal as ndaw ak ñi ci jàpp ñëpp ak ñi ci doon jàpp avant.
Merci beaucoup, monsieur le maire Serigne Mboup, ci wuy si bi. Yaakaar naa bi mooy donc soir d'info bu mujj ci atum 2022, ñu koy tëj ak yow, di la si gërëm bu baax a baax. Merci beaucoup mbokku téléspectateurs yi, yéen ñu doon seetaan, di leen ñaanal nag atum 2023 nekk atum naataange, atum sutura, mais surtout góorgóorlu yi, Yàlla may leen dara lu nekk ci seen poos ba ñuy mën di ci suturlu, di suturul aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoo rek sës rëkk ci ñoom. Jaa ngeen jëf. Dans quelques instants ngeen am rendez-vous ak Fatou Kiné Deme pour xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Jaa ngeen jëf.